Bismillahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci leeral xasiida gi ñuy wax xasiidatu Sindiidi, mu gën a siiw ci xasiidatu Sindiidi, muy xasiida gu am solo goo xam ne li suñ boroom di wax ci alxuraan: rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasana. Te boroom xam-xam yi di wax nañ loolu doy nag ñaan, ndax boo nee suñ boroom jox ma lu baax ci àdduna ak ci àllaaxira, ñaan yépp ci boolu la tënku. Xasida Sindiidi day mel ne foofu la jëm, lépp lu baax ci àdduna ak lu ñu muslu ak lu ñu bëgg ñaan na ko ci, lépp lu ñu ragal ak lu ñu bëgg ci àllaaxira ñaan na ko ci. Muy xasida kaaraange gu am solo, di xasida goo xam ne ni taamu nañ ko tamit di ci jàng, di ci ñaan say soxla. Bokk ci sëriñ bi njëkk a def. Am na ñuy wax sax da ko defaloon maamam soxna Asta Waalo, benn dog boo xam ne moom la daa def. Sëriñ bi daal di taalif xasida gi, te sëriñ bi lu mu taalif rek barke da ca yokk. Waxoon na ci yu bari sax ci kaaraange gi, doole gu am doole. Kon ñu miine ko ci xasidatu Sindiidi. Ba noon ye di ñëw tamit, ba sëriñ bi waxee mag ñi ana kan moo mokkal xasida Sindiidi, ni ko sëñ Musaa Ka di nettalee, sëriñ ma Xujja Mbay ma dëkk Longoor ne Bàmba maa ko mokkal, mu naan ko aw góor. Ba mi tari ba ca wa damiran, sëriñ ne ko nag jot àggale ndax not naa samay noon. Sëñ ma Xujja Mbay moom boo demee Longoor barabam ma nga fa, bokkoon ci ñu mag ñi àndoon ak sëriñ bi ci ak njëlbeen. Xasida gi nag moom lañ bëgg a leeral, leeral boo xam xëy na duñ ko firi baat par baat xëy na, waaye ngir ki koy jàng buy mën a diglu wax ji dana mën a xam li maanaam yi junj. Kon bismillahi rahmaani rahim, ci tudd turu Yàlla laay tàmbalee samay ak samay jëf. Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm bépp mbindeef ci àdduna, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Maa ngi ñaan Yàlla julli dolli ay teraanga sunu sang Muhammad te dolli ko góolu. Yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu. Yow Yàlla, da ko woo ñetti yoon, da ko woo yow Yàlla, woowaat ko ci jeexantalu xab bi ne ko yow Yàlla, woowaat ko ci mujj xab bi ne ko yow Yàlla. Baat bii mu ko woowee nag mooy turu Yàlla dëgg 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 dëgg. Yàlla bu nekkoon jëmm ñu man koo laal man koo xool, tur yi la tudd Allah. Yeneen baat yi ngay dégg yëpp, alxafuur, arrahim, alwadud, yëpp meloy Allah mi la, waaye jëmm ja dëgg dëgg Allah la tudd. Kon nag boo ko ca woowee rek la ngay wax ñor na la. Moo tax mu ne ko yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci darajay yonente biñ tànn kadib sang, di la ñaan ci darajay sa xarit ba di Ibrahim. Ba tey lim koy ñaan waxagu ko. Wa bi kalimika Muusa saalihin xadrin wa bi Shuaybin wa Ismaila yàlla. Maa ngi lay ñaan ci darajay Muusa ma nga xam moom nga doon waxal, di la ñaan ci darajay Saalix, yonente Yàlla Saalix, di la ñaan ci darajay Xudar. Xudar am na ñu ne yonente la, am na ñu ne waliyu la woo xam ne nii ba tey mi ngi dund. Am na xam-xam yoo xam ne nii suñ boroom ci moom la koy jaarale di ko jox ci yenn ci jaam yim tànn. Maa ngi lay ñaan ci barkeb Xudar moom, di la ñaan ci barkeb Shuayb, yonente Yàlla Shuayb, di la ñaan ci barkeb yonente Yàlla Ismaayil. Ki ma koy ñaan mooy yow Yàlla mi tudd Allah. Ba tey li muy ñaan waxagu ko. Wa bi Suleymaana Nuuxin Yunus al Yasa'i wa Zakariya Yaxya Huuda yàllaahu. Maa ngi lay ñaan ci barkeb Suleymaan, di la ñaan ci barkeb yonente Yàlla Nuux, di la ñaan ci barkeb yonente Yàlla Yunus, di la ñaan ci barkeb yonente Yàlla Yasa, di la ñaan ci barkeb yonente Yàlla Zakariya, di la ñaan ci barkeb yonente Yàlla Yaxya, di la ñaan ci barkeb yonente Yàlla Huud. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci seen barke. Buñ doonoon dañoo jubloo guddal, yonente bu ne danañ wax darajaam, nga xam li tax sëriñ bi di leen tudd fii, di leen ñaan seen barke. Haaruna, Yushaa, Ilyasin wa Aadama, Daawuda wa Zilkifli, Isa, Luuta yàlla. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci barke bi yonente Yàlla Haarun, di la ñaan ci barke bi yonente Yàlla Yusha, di la ñaan ci barke bi yonente Yàlla Ilyas, di la ñaan ci barke bi yonente Yàlla Aadam, di la ñaan ci barke bi yonente Yàlla Daawud, di la ñaan ci barke bi yonente Yàlla Zulkifli, di la ñaan ci barke bi yonente Yàlla Isa, Di la ñaan ci barke bi yonente Yàlla Lut. Ba tey li muy ñaan waxagu ko. Mu ne wa yusufin wa bi isxaaqin wa gayrihimu min anbiyain wa rusulin laka Yàllaahu. Maa ngi lay ñaan ci barke bi yonente Yàlla Yusuf, di la ñaan ci barke bi yonente Yàlla Isxaaq, di la ñaan ci barke bi ñeneen ñu dul ñoom, ci ñi nga xam ne ay yonente lañ yoo xam ne danga leen a yónni, ak ñi nga xam ne ay yonente lañ yoo xam ne yónni woo leen. Wa bil malaa'iki turran summa safatihim jibrila summa bi mikaila Yàllaahu. Maa ngi lay naan ci barkeb malaaka yi yépp, waaye nag di ñaan ci barkeb xejji malaayka yi, muy ñii may bëgg a wax di Jibril ak Mikail. Wa saaxibi nafxi Israfila xaabidi arwaaxil xalaa'iqi Azraila Yàllaahu. Di la ñaan ci barkeb malaaka mii di Israfil nga xam ne mooy wal buftu ba, bu ko walee ñëpp dee, bu ko walaatee ñëpp dund dekki. Maa ngi lay naan ci barkeb ki nga xam ne mooy faat ruu yi di jël ruu yi di Azrail. Ñeent ñooñu nga xam ne ñooy xejji malaayka yi tamit dama leen tànnaat ci seen biir di ñaan seen barke. Wa bis saxaabati suma lawliyaa maan wal aamiliina min al axbaari Yàllaahu. Di la ñaan ci barkeb saxaaba yi, di la ñaan ci barkeb wàllu yi yépp, di la ñaan ci barkeb fóor yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam. Wa bi siddiixi wa bil faaruuxi suma bi zin nuureeni suma abi sibtani Yàllaahu. Tudd naa saxaaba yi nag, waaye dama cay setteewaat as Siddiq di dëggalaa koon ba di Abubakar. Di la ñaan ci barkeb kiy tàqale diggante dëgg ak fan di Omar. Di la ñaan ci barkeb boroom ñaari leer yi muy Seydina Usmaan mi nga xam ne suñ boroom da ko rusoon. Li tax ñu tudde ko boroom ñaari leer yi nag, dafa dencoon ñaari doomi Yonent sallallahu alayhi wasallam jigéen. Ruqayya lañ ko njëkk a jox mu faatu, Yonent bi joxaat ko Umu Kalsum mu faatu, mu ne ko bu ma amaatoon la leen jox la ko. Di la ñaan ci barkeb baayub ñaari sët yi, kooku mooy Ali, moo dencoon doomi Yonent sallallahu alayhi wasallam Fatima, moo ci am Xasan ak Xuseyn ñuy sëti Yonent sallallahu alayhi wasallam. Nga am képp ku bokk ak Yonent sallallahu alayhi wasallam rek ci ñooñu nga jaare. Kon maa ngi lay ñaan ci barkeb ñeenti ñii di Abubakrin Siddiq, Umar ibnul Faruq, Usmaan Zunnurayni ak Aliyun Abu Sibtayni. Kon lii rek barkeb ñi muy ñaan rek boo ko dee teewlu da lay wóor ne boo ca ñaanee suñ borom defal la ko, ndax ñii muy tudd ñu Yàlla fonk lañ, ñu am daraja lañ. Ba tey mi ngi jokk ci ñi war a ñaan wala moo ñaan li muy ñaan. Mu ne bi malikin dil mazaya shafii abi xanifatin Ahmad al mahmudi Yàllaahu. Maa ngi lay ñaan ci barkeb imam Malik mi nga xam ne mooy boroom ngëneel ya. Imam Malik mooy ngir mi nga xam ne ñun ci la ñu sukkandiku te Sëriñ Tuubaa dénkoon ñu ko. Maa ngi lay ñaan ci barkeb Shafii yi, moom tamit ci boroom ñeenti ngir yi ci la bokk, di ko am daraja. Maa ngi lay ñaan ci barkeb Abu Xanifa, moom tamit ci boroom ñeenti ngir yi ci la bokk. Maa ngi lay ñaan ci barkeb Ahmad di Ahmad Ibnu Hanbal, moom it ci boroom ñeenti ngir yi la bokk. Ñoom ñii ñëpp di ay wàlli, di ay boroomi xam-xam yoo xam doxewuñu woon seen bakkan, leeral ñu diine kem nañ ko dégg, sukkandikoo ci alxuraan ak sunna. Moo tax ñun bu ñu royee ci ñoom rek danañ xam ne suñ diine mën nañ koo jëfandikoo. Sëriñ bi nag daana jëfandikoo mazhab yépp ci ak mujjam, waaye ñun dañoo digaloon ñu yem ci mazhab Malik. Buñ gisee muy def loo xam ne wuute na ak mazhab Malik, mu ne na ngeen dellu ci mazhab Malik, loolu la ñu digaloon, waaye teewul mazhab yépp tegu ci dëgg. Kon maa ngi ñaan ci ñeent ñooñu. Maa ngi ñaan tamit bil lawxi wal xalamil mahfuuzi summa bi arshika al azimi wa bil kursi Yàlla. Maa ngi ñaan ci barkeb lawx di lawxul mahfuuz bi nga xam ne lépp fa lañ ko bind, li war a am ak la amoon ak lépp. Wal xalam, xalima ga nga xam ne moo cay bind. Suma bi arshika al azim, xaras ba nga xam ne fa la mooy arasu suñ boroom, ak chaise ba nga xam ne ca lay toog, ci niñ ko mën a xamee ci xel, waaye xel àggu fa. Mbindeef yu màgg yooyu di lawxu ak xalam ba ak aras ak kursi, maa ngi ñaan ci seen daraja ak seen barke. Yëm ma ci lool de, ba tey maa ngi ñaan wa bil xuraani wa bit tawreeti suma bi ma daawudu jaa bihi war ruuxu yàllaaw. Maa ngi ñaan ci barkeb alxuraan mi nga xam ne moo gën ci téere yépp, te téere yépp la ca nekkoon mi ngi ci biir alxuraan. Maa ngi ñaan ci barkeb téere bii di Tawraat tañ wàcce woon ko ci Seydina Muusa. Maa ngi ñaan ci barkeb la nga xam ne moom la Daawuda andi woon, muy téere bi ñuy wax Zabuur. Maa ngi ñaan tamit ci barkeb téere ba nga xam ne moom la Isa ruuxullah andi woon te ñu tudde ko Linjiil. Maa ngi ñaan ci barkeb ñeenti téere yooyu yépp.
Ci barke bi yii ma ñaan yépp nag maa ngi ñaan balligh salaati wa taslimi alayhi lahu wal ali wa sahbi wal azwaaji Yàlla. Maa ngi lay ñaan sama julli ak sama sëlmal nga àggale ko ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga boole ci waa këram. Waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag yàgg nañoo leeral ne képp ku bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Banu Hashim rek te gëmoon ko, ci waa këram nga bokk. Waaye nag bu dee ci wàlluk ñaan, képp ko ragal Yàlla yaa ngi ci biir. Moo tax mu ne woon ali kullu taqiin, sama ñoñ mooy képp ko ragal Yàlla. Mooy li Sëriñ Tuubaa daa faral di wax naan kenn ku ne la nga baax laa bokkal ak yow. Kon képp ko ragal Yàlla rek yaa ngi ci biir ñaan gi. Maa ngi lay ñaan sama julli gi sama sëlmal gi tamit nga àggale ko ci saxaaba yi ak soxna si soxna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp. Kon lépp lu mu fi ñaanaat rek mi ngi ko ñaan ci barke bi yi mu fi tudd yépp. Wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana alxasda fi daarin yàllaahu. Yàlla nga sëmbërtal ci sunu kaw jàmm. Boo solee am mbubb nga sol ko bam jot ba dara amul lu fu mën a jaar, loolu mooy sëmbërtal. Yàlla nga sëmbartal ci ñun nag jàmm, jàmm joo xam day daj kapp, te nga may ñu mbir mu jub àdduna ak àllaaxira. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu li saalihiina min alxayraat Yàlla. Bépp bunt boo masa ubbil gaa yu baax yi ci ay yiw, Yàlla nga ñu ko ubbil. Gaa yu baax yi nag liñ leen ubbil kenn xamu nu mu toll. Lépp luñ leen masa ubbil muy bintu bi yiw rek, Yàlla nga ñu ko ubbil. Saalihiin nag baat la boo xam ñëpp ci dugg, yonente yi sax ci saalihoon yi lañ bokk, siddiixoon yi ci saalihoon lañ bokk, shuhadaa yi ci saalihoon lañ bokk, xutb yi ci saalihoon lañ bokk. Képp ku baax rek ci saalihoon gi nga bokk. La nga leen ubbiloon ci bunt yiw nag Yàlla nga ñu ko ubbil. Kon ñaan gi rek bu ko Yàlla nangoo doy na sëkk. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana al jinna wa shaytaana Yàllaahu. Maa ngi lay ñaan yow suñu borom, Yàlla nga ñu sóob ci ngirum njub, ngir moo xam ne nii buñ ci awee jub, waaye buñ ci awee nag ba pare Yàlla nga ñu fegal tarxiis. Te li nga xam ne ñooy faral di yàq ku nekk ci yoon muy jinneeg seytaane, Yàlla nga ñu ko dàqal. Xoolal ñaan gu matale googu rek. Nag ñu sóob ci yoonu njub, te boo ci sóoboo ba pare Yàlla nga ñu musal ci tarxiis, waaye nag ñu dàqal jinne ak seytaane. Ba tey kim koy ñaan mooy Yàllaahu, yow Allah. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru Yàllaahu. Lépp luñ jublu wala luñ bëgg a def am ci yéene, Yàlla nga ko mottali. Te lépp luñ tànn Yàlla nga ñu ko may. Warud lana kulla zi saabin wa zi xaranin wa yassiran kulla zi taasir Yàllaahu. Lépp lu jafe Yàlla nga ñu ko tàggatal. Lépp loo xam dafa të, ñaan fas woo xam day bajantu të, tëggu mel noonu jafe lool, Yàlla nga ñu ko tàggatal. Lépp lu jafe tamit Yàlla nga ñu ko yombalal. Tawil lana umrana saxix lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiq Yàllaahu. Yàlla nga guddal sunu fan, waaye boo guddalee sunu fan ba pare Yàlla nga wéral sunu yaram. Yàlla nga ñu may ak njub, waaye Yàlla nga ñu may tawfiq. Tawfiq nag ni ko Sëriñ Tuubaa daa misaale, nee na mi ngi mel ne sëriñ bu toog ci ron garab, ker gi sedd guyyu, taalibe yi wër ko di ziyaare, naaj wi tàng jër, ab muuma boo xam mënta dégg mënta wax ñëw di ziyaare. Bi mu siyaaree ba pare wëlbatiku ba ca naaj wa, sëriñ bi ne taalibe bi wool ma muuma bee. Taalibe bi takk ndigg li laxasaayu ngir nar koo woowi. Ba mu demee bay départ rek muuma ba gees mu kobos ko mu ñëw. Nga xam ne la nga bëggoon am nga ko te sonnoo ci, loolooy tawfiq. Wa dammiran kulla a'daa'in tudirru bina xablal wusul lana Yàllaahu Yàllaahu. Yow Yàlla, yow Yàlla, bépp noon boo xam ne ni bëgg nañoo lor njëkk muy agsi ci ñun, alakal ñu ko. Wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaaya dahr Yàllaahu. Yow Yàlla, diirub jamono Yàlla nga ñu musal ci bépp alkane, te Yàlla nga ñu musal ci musiba yi jamono, musiba yi diirub jamono Yàlla nga ñuy musal. Wa aafatin aahatin mahgusatin mihanin zalzalatin shiddatin wal faqr Yàllaahu. Musiba yooyu mu doon muslu ba tey am na yum ci tudd, moo tax mu ne wa aafatin ak gàkk, gàkk ñu ne lii ab gàkk la ci nit ki, Yàlla nga ñuy musal. Xaaxatin laago, Yàlla nga ñuy musal. Xussatin fot, Fot ku ko def musiba la, ndax mën na laa yóbbee lu ne. Mihanin ay nattu, Yàlla nga ñu ci musal. Zalzalatin rëng-rëngi suuf, li ñu naan tremblement de terre, Yàlla nga ñu ci musal. Shiddatin tartar, Yàlla nga ñu ci musal. Faqri ñàkk, Yàlla nga ñu ci musal. Ihanatin xillatin mahzillatin ghalabin wa faaxatin atashin wal juun Yàllaahu. Ihanatin doyadal, Yàlla nga ñu ci musal. Xillatin néew, Yàlla nga ñu ci musal, bañ a bari le. Mahzillatin toroxtaange, Yàlla nga ñu ci musal. Xalabin ñu not ñu, Yàlla nga ñu ci musal. Wa faaxatin ñàkk gu metti, Yàlla nga ñu ci musal. Atashin mar, wal jooxi ak xiif, Yàlla nga ñu ci musal, ndax loolu mën naa yóbbe nit lu ne. Wa fitnatin wal waba wala xarxi ma xaraxin wal barxi ma saraxin wal kadd Yàllaahu. Wa fitnatin fitna, Yàlla nga ñu musal, ndax fitna mën naa indi lu ne. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne fitna ma ngay nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Yàlla nga ñu ci musal ci wal wabaa ak mbas, wal xarqi ak lakk, ma xaraxin ànd ak lap ci géej, wal barxi ak melax, ndax melax am nay yu ci ne, ay yu ci ne. Ma saraxin sàcc, Yàlla nga ñu musal, wal kaddi ak tiis, yëpp yu mat a musul. Xarrin wa bardin wa nahbin kurbatin nixamin dalalatin arajin wal xammi Yàllaahu. Yàlla nga ñu musal ci xarrin tàngoor, wa bardin ak sedd. Tàngoor am na ayam, sedd am na ayam. Am na tàngoor yu metti yoo xam day lor, waaye am na sedd yu metti yoo xam day lor. Wa nahbatin giir, aw nit woo xam dañ jékki-jékki rek dem giir dara. Kurbatin njàqare, ni xamin ay mbugal, dalalatin ak sànku ak réer, arajin làggi-làggi ak làggi, Yàlla nga ñu musal. Loo xam ne ak njàqare, Yàlla nga ñu musal. Yàllaahu yow Yàlla. Wa hammatin wa xataaya dallatin zalalin wal masxi wal xasfi summa al xasfi Yàllaahu. Hamma mooy daaba yi nga xam ne dañuy dox guddi, mën nañu am lor. Hamma tamit dana firi wépp rab woo xam ne ni am na tooke bu mën a reye, Yàlla nga ñu musal. Wa xataaya ak ay ñaawteef, dallatin lu réer, Yàlla nga ñu musal. Zalalin tarxiis, Yàlla nga ñu ci musal. Wal masxi li ñaan soppi, ni suñ boroom defoon leen ci nit ñi, soppi leen ay golooki mbaam xoox, Yàlla nga ci musal. Wal xas fi bëgg leen a alak daa di màbbu suuf si ñu dugg ca biir, Yàlla nga ci musal. Sumal xas fi topp xaste, Yàlla nga ci musal. Jekki-jekki tuumaal as gor. Wa xullatin maa jununin illatin maradin sumal juzaamani wa nuqsaan Yàlla. Wa xullatin akuk ñàkk, ma jununin ànd ak sàddum jinne li ñaan say. Xulla tamit dana firi ñàkk, dana firi ak ndof tamit. Ma jununin ànd ak sàddum jinne, illatin ràgg, maradin feebar, sumal juzaamayni topp ñaari ngaana yi, ñaari xeeti ngaana yi, Yàlla nga ñu musal, muy ngaanay rot cër yi dagg ak ngaanay ër. Wa nuqsaani ak cër yu manqué, Yàlla nga ci Yàlla musal. Wa min xabihati dunyan summa axiratin wa min fuduxihima Yàllaahu Yàllaahu. Li bon ci àdduna ak li bon ci àllaaxira, Yàlla nga ci musal. Loolu bu ci yemoon baax. Wa min fuduxihima ak ci seeni gàcca, Yàlla nga ci musal, yow Yàlla, yow Yàlla. Yaa man ala kulli shay'in xaadirun wa alal arshil azim istawa bil qahri Yàllaahu. Yow Yàlla mi nga xam ne lépp yaa ko man, yaa toog ca sa kaw aras. Noo fa toogee? Liñ naan yaa toog sa kaw aras du danga faa toog muy jëmm, waaye dangaa not lépp rek lañ ci jublu. Yow mi nga xam ne aras na nga fa toogee mooy dangaa not lépp, ndax Yàlla li wane ne moo not lépp mooy liñ naan subhaana man qahara ibaadahu bil mawti. Nim note jaam ñi mooy nit lu mu rëy rëy dana faatu bis ñu suul ko ci suuf, kooku moo not ñëpp, te doo gis fuñ ne fii lañ suul Yàlla. Yow Yàlla moom nag, inni sa'altuka xalban xaashi'an mutawaadi'an wa ilman kasiran nafi Yàlla. Maa ngi lay ñaan xol bu ragal Yàlla bu toroxlu, maa ngi lay ñaan xol bu toroxlu ak xam-xam bu bari njariñ, waaye xam-xam bu amul njariñ, bari te amul njariñ baaxut. Wa tawbatan xubilat ma miknatin rufiat ma zawjatin saluhat bi diini Yàllaahu. Maa ngi lay ñaan nag tuub guñ nangu, waaye nag ak daraja ju yëkkatiku, waaye nag ak soxna su baax gu tegu ci diine, ndax soxna boo ko amee te baaxut tamit fitna dong la. Bari na lu mu koy ñaan ci ay xasidaam. Wa kun mu'izan lana min sharri zi hasadin ma sharri famin wa sharri al-ayni yallaahu wa sharri sihrin wa sharri al-xalqi insihim ma jinnihim wa zawat sum yallaahu.
Yow suñu borom, Yàlla nga ñu musal ci ayu ku iñaan ak ayu gimiñ, li ñaan cat, wa sharril ayni ak ayu bët, Yàlla nga ci musal. Am ñoo xam lu ñu xool mu yàqu, am ñoo xam lu ñu wax mu yàqu. Wa sharri sihrin ak ayu njabar, wa sharril xalqi ak ayu mbindeef yi, insihimoo ña cay ay nit, ma jinnim ak ña cay ay jinne, wa zawaati summi ak woroom tooke yi. Yàllaahu yow Yàlla. Kon boo xoolee ayu ku iñaan muy benn, ayu gimiñ muy ñaar, ayu bët muy ñett, ayu njabar muy ñeent, ayu mbindeef yi muy juróom, muy nit ña, ayu mbindeef yi seeni jinne muy juróom benn, wa zawaati summi Yàllaahu muy boroom tooke yi. Kon yépp a mat a muslu. Ayu gimiñ moom leer na, cat moom mën naa yàq lu ne. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci lu ne, moom cat moom mën na lu ne. Cat mooy loo xam sax mën naa fanqub dogal. Ayu bët nag moom am ñoo xam lu ñu xool mu yàqu wala lu ñu wax mu yàqu, yooyu am na ci nit ñi. Am na ku ko mas a jàmbat sëriñ bi, sëriñ bi dinal ko ko. Inni ja'altuka fi daarini yaa sixati xisnan xasinan fakun maljaay Yàlla. Yow sama borom, adduna ak àllaaxira, yow mi nga xam yaay sama nëgër laay, def naa la ngay tata ju tatawu. Tata mooy barab bu dëgër boo xam neexut a dugg, boo xam ne nii bu xare masaa am, buñ ca bu ko fa nekk mucc nga. Loolu mooy tata. Mu ne ko yow sama borom, yow laa def sama tata. Kon waaw, kon Yàlla nga nekk sama wéeruwaay. Falaa takil nii ila nafsi fa ahlika kun mujiba ni hay suma doog Yàlla. Yow sama borom, bu ma bàyyi sama bopp mukk ba ma alku. Saa su ma la ñaanee tamit nangul sama ñaan. Wajal lisaani wa xalbi zaakirayka maan indal mamaati mahal imaan Yàlla. Sama làmmiñ ak sama xol Yàlla nga leen def bu may faatu ñu lay tudd. Waaw, sama xol day nekk ci yow, waaye sama làmmiñ di la tudd, mu ànd ku gëm nag. Loolu Yàlla nga ko def, te loolu ku ko def rek texe nga. Moo tax ñu bëgg kuy sukuraat di faatu ngay wax laa ilaaha illallaah ci wetam, waaye bul na ko waxal, ndax boo ne ko waxal mu ne waxuma, musiba am. Da ngay tudd Yàlla ci wetam rek. Sabit yaqiini ya fi qalbi bila wajalin hatta uhibba liqaaka alxaq Yàlla. Yaqiin mooy ak wóolu, nga xam ne mbir yi amatoo ci sikki sàkk, dafa wóor ci yow. Yaqiin la. Yaqiin gi ma am nag, Yàlla nga ko saxal ci sama xol ci dul benn tiitaange, ba keroog may bëgg dajeeg yow, daje gi nga xam mooy dajewu dëgg bi nga xam ay caaxaan amatu, ndax kuy caaxaan rek da ngaa faatoogut, waaye boo faatoo xam ne caaxaan jeex na. Kon nag sama yaqiin Yàlla nga ko saxal ci sama xol ba keroog may bëgg a dajeeg yow, sa daje gi nga xam mooy dajewu dëgg bi. Wala jaxalil mawta raaxaatin wa mafraxatan min kulli sharrin wa karbin daaxa Yàllaaw. Faatu daal Yàlla nga ko def muy nooflaay ci man ak mbégte, Yàlla nga ko def muy nooflaay ci man ci bépp ay ak bépp njàqare ak bépp xat-xat. Waaye am na ñoo xam ne faatu seen coono la, waaye ku nekkoon ci lu baax ba faatu xam ne faatu sam nooflaay la. Moo tax dee jërta ragal. Moo tax sëriñ bi ma ngay wax ci Masaalik naan dee jërta ragal, waaye da ngay fexe ba nekk ci loo xam ne nii ba ñëw dee fekk la ci. Kenn ku ne nag la nga nekk xam nga ba xam bëgg nga dee fekk la ci wala du la ci fekk. Bu dee bëgg nga dee fekk la ci, xamal ne loolu mooy yoonu sax ca. Bu dee bëggoo dee fekk la ci, xamal ne loolu jërta sax. Wax fas liil jisma hay su ruuxu faaraxani fil xabri laa tubliin hu dahri Yàllaahu. Saa su sama ruu tàqalikoog sama yaram, yow sama borom Yàlla nga ma wattul sama yaram ci biir bàmmeel, Yàlla boo ko nattu. Am na yoo xam buñ faatu seen yaram day gaaw nëpp, yax yi lekk ko. Loolu nag tekkiwul ne nit ko daa alku, déedéet, yaram moom suuf rek la, matière la, roog yi moo am solo, mën naa ne fu ne.
Waaye nag am na ñoo xam ne Yàlla da leen di terale seenu yaram dara du ci armée. Lii amoon na fa, am ñoo xam ne lu amoon ba bañ sulli leen, waaye seeni càngaay dara sikku ca. Loolu lay ñaan fii ne yow suñ borom, saa su mag ruu tàqalikoo sama yaram, nga xam ne ñaari ñi nga àndoon waruñoo ànd, muy ruu ak yaram, nga xam ne nit ki daa war a xeex ak bakkanam ba ruu gi jotaat boppam, ba mu gis leer yi xolam sell. Yaram woowu nag moo jóge ci suuf, moo tax ruu gi bu ca génnee moom yaram wi day dellu fañ ko binde woon muy suuf, ruu gi nag dellu fa boroomam. Buñ indiwaatee ruu gi ci biir yaram bi, ci biir bàmmeel yi, nit ki dundaat, ñu mën koo laaj. Kon loolu yaram ruu googu lay wax nag, bu tàqalikoo sama yaram, Yàlla nga ma wattulul yaram bi ci biir suuf si, ndax dee moom day secret suñ borom. Yow mi gis mën ngay gis lii te fekk la nee am. Wa kun nasiri anisi hinama dafanoo jismi fa sirtu wahidan sama Yàllaahu. Yow suñ borom, bu ñu suulee sama yaram, xam nga ak ruu moom kenn mënu koo suul, yaram rek lañu suul. Bu ñu suulee sama yaram, Yàlla nga may dimbale di ma wétli. Bu ñu suulee sama yaram ba nga xam dama fay wéet man dong foofa, Yàlla nga may dimbale di ma wétli. Laa tadmu man na mahi maa xad yu rawiuni balik fiyen kulla ma axsha Yàlla. Lépp lu may tiitloo bu ko booleeg man, waaye lépp lu ma ragal fegal ma ko. Wa najjini wa jamihal muslimina mahan wa najji walidati amin Yàllaahu. Yàlla nga ma musal, musal mbooleem jullit ñi, musal sama waajuru jigéen. Yàlla nga nangu sama ñaan. Waxfir lana wa laha wasur ma ibana waltuf bina wa biha fil hawli Yàllaahu. Yàlla nga ñu jéggal, waaye moom it Yàlla nga ko jéggal. Yàlla nga suturaal suñuy ayib, Yàlla nga ñu ñeewante, waaye moom it Yàlla nga ko ñeewante ci bisu tiit ba. Han haa tajaawaz wa iyyaana arhamanna fama lana siwaaka wa antal barru Yàllaahu. Yàlla nga ko jéggal moom sama waajuru jigéen. Ñu nit Yàlla nga ñu yërëm, ndax amuñu kaneen ku du yow, te yow rek a baax. Fii barzaxin maha xabrin kun laha wazaran wa min kurubin wa xawfin naji Yàllaahu. Ci barzaq, barzaq mooy nit ki bu faatoo te atteeguñ jaam ñi, ñi faatu ñëpp fi ni ñu ngi barzaq. Kon ci barzaq ak bàmmeel Yàlla nga nekk ndëgër laayam moom sama waajuru jigéen. Te ci njàqare yi ak tiitaange yi Yàlla nga ko ci musal. Sama waajuru jigéen de day néew doole, moo tax li ma lay ñaan, laa taxtabirha bi ma laysat bi xaadiratin wala tuxayyib rajaaha fiika Yàllaahu. Ndax doomu aadama la, doomu aadama noo mën a am daraja ci kanam suñu borom, ku néew doole nga. Moo tax yow sama borom maa ngi lay ñaan Yàlla boo ko nattoo lu mënut, te Yàlla bul tas yaakaaram ci yow. Wa asqina mahaha min maayi kawsari man ixtartahu min jamiil xalqi Yàllaahu. Maa ngi lay ñaan Yàlla nga ko màndal ci ndoxum kawsar. Ndoxum kawsar moom la waa àjjana dinaa ne ku ca naan doo màndeeti, doo marati. Kon ndoxum kawsar moom Yàlla nga ñu ci màndal ànd ak moom. Ndoxum kawsaru yonente bi nga xam ne moom nga tànn ci mboolem mbindeef yi. Saa bu tuddee yonte bi nag faaw mu julli ci moom tagg ko. Yonte boobu lay wax nag, man kaan yurshidu za ghayin wa yuhliku za kufrin wa yansur man yashrak Yàlla. Yonente ba nga xam ne képp ku masaa réer moo lay gindi, képp ku masaa weddi moo lay alak, képp ku masaa ragal Yàlla moo lay dimbale. Kooku mooy kan? Muhammadin maskayil axyaari xaaidina li jannatul xuldi yawmal xasri Yàlla. Muhammad mi nga xam ne tànneef yépp ci moom la ñuy dolli ko, ci moom la ñuy yéege, kooku moo ñuy wommat ba ci jannatul xuld, bis ba nga xamee ne dañuy pànq jaam ñëpp dajal leen ci benn place. Ginnaaw tudd naa ko nag faaw ma julli ci moom. Alayhi salli wa sallim daayiman abadan wa man xafahu li yawmi diini Yàllaahu. Maa ngi lay ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nga ko dolli teraanga ak i xewal, dolli ko wóolu faaw ak jamono june, nga boole ci mbooleem ñi nga xam ne xeeñtu nañ ko, topp ko ba kero bisu fay ba di yawmal xiyaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yow suñu borom, maa ngi lay soreele lépp lu yellu ci yow, yow mi nga xam yaay borom tedd nga, ci li nga xam ne ñi la koy melal te bokkut ak yow. Maa ngi ñaan mucc nekk ci ñi yónni ñi, te mbooleem xeeti cant yi rek Yàlla rek moo ko jayoo, mi nga xam ne mooy borom mbindeef. Kon loolu moo nekkoon xasiidatu Sindiidi, ñu ko doon leeral leeral bu gaaw, nga xam ne képp ku koy jàng di ko déglu da nga mën a xam li.
Li ñuy juñ ci bëy yi ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye fii ci Touba Daaru Karim Longoor, di ñaan suñu borom nangu liggéey bi te defal ñu ci ngërëmul Sëriñ Touba.